Aw ma lu dul yéen. Yéen a ma sagal, yéen a ma sigil. Ah, li may faral di wax, comme li ma la ko waxee rek, góor a jox sa mag. Lu ne may defal ci àdduna.
Ndeysaan, macha Allah, yaa baax.
Lu mu xam ni jàpp na ni war naa ko def pour ma réussir rek, dama koy defal.
Ndeysaan,
Kon ñu ngi ko koy jaale bu baax ci barkeem Yàlla Muhammad. Waaw.
ndeysaan. Waaye seetal mi ngi nii, waaye maa ngi nuyu sama turandoo yi, nee nañ ñu ngi may seetaan, sama six turandoo yi, macha Allah, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ndeysaan, waaye ma bàyyi fi Père Mbaw te dem jëli Diop Doore.
Test micro, test micro, test micro, test micro, test micro.
Alpha
Test micro.
Yes, that's allo, yeah, allo, si, aha, hey, hey, yes, allo, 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 yes, yes, allo, yeah, allo, hey, hey, allo, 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 aha, hey, allo, yeah, hey, allo, yeah, hey. Ousmane, jox ma beneen micro.
Aja Soro, ñoo ngi lay nuyu.
Jox ma beneen micro.
Jëlal micro, ana micro bi.
Allo, yeah, allo. Yes, allo, yeah, allo, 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 yeah, allo, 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 allo.
Waaw, ñoo ngi koy wan, mais ñoo ngi lay nuyu. Lan nga bëgg a wone wala lan nga bëgg ñu wan la ko ci combat bi? Waaw, ñu wan la sit bi. Aca wan nga sit bi, Khalil.
Waaw, sit Xalil, may nu sit bi, may nu sit bi.
Wala ñu combat Soro ak Sentel.
Gaaw combat Ama.
Mais Reenu Guy gi aussi ndaanaan la. Reenu Guy gi mu ngi écrit géej waaye mbooloo si ginnaaw Jackson di ndaanaan, di champion. Barki démb la ñëw mu fi bëre, waaye teeloon na ay combat yu am solo, nekkoon si ay dynamique de victoire. Moom Reenu Guy gi di ndaanaan, ñoo ngi koy nuyu.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Mais Reenu Guy gi ak Ousseynou combat la.
Waaw, mais loolu moo am parce que Oso nekk na champion boo xamante ni dafa marqué empreinte am ci làmb.
Waaw, Reenu Guy gi aussi. Waaw,
Kon amul kenn ku ko mën a bañ. Maanaam man mooy tante bi laay bañ. Xale léegi làmb dug maas dabante la.
Wante la.
Bu doon ak maas la tey, barki dem boo jaay Ada Fass du bëre ak ki nga xamante ni mooy la ndege numéro 2.
Dëgg la,
Te pourtant bi mu bëree ak moom, li mu war a def ci moom yëpp da ko def.
def na ko si moom.
Moo bëre, moo daanu. Ba mu daanoo d'accord ne ni daa daanu. Loolu la Yàlla dogal.
Macha Allah, Reenu Guy gi ndaanaan la, mi ngi noonu.
Voilà.
Waaye sama mag ja Elton aussi xel mi ngi si moom.
Ndeysaan, loolu mooy adversaire am. Waaw, jaajëf.
Moom Elton doomi Dagana bi di champion, moom aussi mi si ginnaaw Jackson.
Waaw. Moom nag lu mu tëgg rax ca përëm.
Ndeysaan, waaw, Sora ndaanaan la.
Moom lu mu tëgg rax ca përëm.
Di sant waa Yëmbal bu baax a baax a baax, surtout waa Yëmbal Maré sama écurie. Di nuyu sama rakk Sigil bi nga xam ne moo fi bëri léegi, Yàlla mooy ko ndam, ñu ngi wax félicitation, Yàlla ko ndam lu jig. Sama rakk Ada Fass day ñëw la fin, ñu ko ñaanal ndam. Sama rakk Pouti day ñëw la 4. Xam nga ay champion ñoom bulo si la 2 5 mbër Yëmbal yi am combat yëpp, Yàlla na suñu borom may ndam. Di féliciter général Malika suñu mag, général Malika monument la biir Yëmbal Malika Kër Massar, parce que dem dafa génn dem jogante pour dëkkam Sénégal, Yàlla may ko ndam, ñu ngi koy féliciter di ko wax félicitation, bonne continuation, Yàlla ndam yi gën a yokk. Di nuyu sama turandoo, sama coach Mor Fall, sama am na jàmm, sama nit yi ma àndal ñëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu tamit Fallou Ndiaye mi taxawal combat bi, Staff Ndiaye production bi, di leen wax ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfiq bu baax a baax. Di nuyu sama ménagère Matar Ndiaye bu baax.
Ban satisfaction nga am tey ci lamb?
Waa tey damaa kontaan parce que ku xool journée yi nga xamante ni dafa jàll yëpp ak journée bi wuute na quoi. Waaw, wax dëgg nag du wàññi dara. Tey bu ñëwee fekk stade bi mel nii, dañ koy sant Yàlla, di xam ne léegi heure bi dafa wàññeeku. Kon nañu waa làmb nañ gën a farlu rek, di gën a préparer làmb yi, di ko gën a médiatiser pour mu mën a am couleur boo xam ne da nga jël combat bu doon def ko combat boo xamante ne mën a nekk combat royal. Loolu dafa baax te lañ nga gis Ndiaye production di wax gars yi ñuy gën a yokkaat coowu làmb, parce que làmb tey jii ñun moom la ñu am, mooy suñu lépp. Buñ ko xawee bàyyi tuut mu xaw a fay rek ak heure bi nii rek du baax, nañu yaatal lépp mu gën a yokk bu baax a baax.
Bari na sa digganteeg Tapha Mbeur, coow li bari na. Tapha Mbeur moo ëpp Diop doo doole tey loolu, te combat bi ñëwagul. Mais tey Pikine Parcelles commencé nañoo wane seen bopp. Modou Lo communiqué ci ñoom ñëpp communiqué ci.
Waaw, mais noonu la, boo amee sa muus buy génn sax da nga naan ko yaa mën wala yaa bu doole, c'est normal. Man tey bi may génn waa Yëmbal ñëpp a génn, sama grand yi, sama mag yi, xam nga ñëpp woo ma téléphone ñi. Mais loolu mooy làmb, loolu mooy défendre sa gox. Ñoom dañuy défendre couleur Parcelle, Diop défendre couleur Yëmbal.
Mais noonu la lamb ji nag maa ngi koy waaj ak ni ma ko war a waajee ak samay mbokk, samay am di jàmm. Booba tey di ñaan Yàlla suñu borom suturaal may ma ndam si kaw Tapha Mbeur.
Coow li bari na, ñu ne Diop da koo jël mais xamu.
Waaw, yow su ma xamoon du ma bëre ak moom. Su ma xamoon du ma bëre ak moom. Lamb moom ñu ñëpp xamante nañ. Tapha si lamb la ma xamee, si lamb laa ko xamee. Ñoo war a jëflante le 13 juillet incha Allah rabi. Non, loolu force la.
Mais le fait que heure bu communiqué ne saw pooj duma daan, loolu lan?
Non, man déggoo ma. Tuddee ma sa pote neex a damm dimanche sama tuddee.
Ah waaw.
Neex a damm dimanche boobu noonu man damaa neex, xam nga mu neex ma. Ndax Tapha moom moo fi damm ay baaraam, moo fi damm ay loxo, moo fi simeeku, moom la ñuy jàpp dimanche taan ko ba damm ko. Kon kay bu nee Diop de neex a damm dimanche, te Diop de kenn musu koo damm fii dimanche, musul am, kenn musu koo gis. Waaw, kon sant Yàlla la.
Combat bi wax rek nga ci am.
Fatma, man góor bi jëflanteeg man naan ma wax rek nga si am, da ngay wax lu la neex wala da ngay dalal sa xel. Man xale laa, si yoon laa nekk, sama yoonu làmb Tapha Mbeur moom ma koy yàqal, ku dul moom sax du ma ko yàqal. Waaw, Yàlla mi am ndam nag, yor ndam, moo xool ko neex mu jox ko ndam. Yàlla ma Yàlla suturaal may ma ndam si kaw Tapha Mbeur incha Allah rabbi. Di soo waa yëmbal ñëpp di leen wax ne nag képp ku si boo borom soow mi da nga waaj, am nga bis.
Mën nañoo xaar nga génn voyage.
Non, mun ngeen a xaar lépp parce que lépp mën na nekk, staff bi laay déglu rek. Buñ confirmé ne Diop day génn, Diop day génn dem entraînement ji, loolu kenn mënu si dara.
Gannaaw da ngaa jógee ci défaite, ban exploit nga war a def ci?
Fatma, jugee ma sa defet de, ndax daanu ma.
Daanu.
Waaw, daanu ma. Defetu kayit, defetu kayit laa am, defetu kayit laa am, waaye ama defetu daanu.
Ban exploit nga ban exploit nga war
Espérance moom mooy li nga lu bees tax Diop day bees tax indi doole ju bari bëri du ma daan bu neexee Yàlla suñu borom, te incha Allah dinaa ko def.
a Diop doo ngi noonu. Waaye ñu dem ci combat Ama beeg Dame Sène.
Sora yi noonu, borom jël bu rëy bee ngi noonu moom Sora. Aja Sora, ñëwal si làmb ji.
Waaw.
Ñëwal si li nga bëree. Ak nag li may waxaat lay déglu.
Waaw, waxaat rek. Man chaque jour rek gars yi may xeeb su ma jëlee. Te xam ne ñoom xamuñu ma, ñu may jël ñëpp xamuñu ma. War na Seydina ba la ma may lii entraînement ma ko may. Ak jom ñeme. Di ma bëgg a dimbali suñuy waajur, samay waajur ak salaatu fatiha. Si kër Luwaas lañ dëkk, si kër Luwaas. Comprendre na? Maa bëgg a si waa kër si kër Luwaas jàppale sama xarit. Ma loolu ma tax ma dund si laamu bak Seydina Mohamed.
Macha allah Sora.
Waaw.
Macha allah. Xaar ñëw si combat spécial de la soirée.
Waaw.
Aca Ama bu Yaraax toj na nen. Nen ba tojul.
Combat spécial de la soirée mbokk yi.
Dame Junior jël nen bi delloowaat ko ko.
Ndeysaan ñoom ñaar ñëpp ci victoire lañ jógee.
Ndeysaan.
Il fait 18h27.
Bébé Bismi borom jël bu rëy bi maa ngi lay félicité.
Ama bu Yaraax la mbokk yi. Ak ki nga xamante ni moom mooy Dame Junior.
Ak Dame Junior. Ani Mama Diso.
Ama mbokk yi. Ndeysaan
Ndeysaan.
Sa mbër baay ba noonu Mama Diso foofu fayte.
moom moo féete.
Mais combat bi gën a garaaw ci lamb ji moo nekk nii.
Ndeysaan il fait 18h28.
Parce que arbitre bi la gën seen diggante Mama Fatma Dia.
Ama bu Yaraax la mbokk yi jógee ci victoire. Dame Junior jógee ci victoire. Mu nekk combat boo xamante ni drapeau Ahmed Dramé la. Combat la boo xamante ni si
Ay waay combat.
Waaw.
àdduna ñëpp moom la ñuy xaar.
Non, combat bi Kewel Info lañ la koy
Ah ah.
18h28 minutes.
commentaire waate.
Aja sëriñ
Dame Junior waree Géejawaay. Ama bu Yaraax waree Yaraax.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ak sa géew ba. Ani Serigne Ndour foofu fayte.
Ama bu Yara.
Ama bu Yaraax
Ama mépp na.
mi ngi koy gëdd.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Ñoom ñaar ku nekk gisal pe càmmooñ.
Ama bu Yaraax Dame Junior.
Maanaam ñaari technicien ñoo daje.
Attention, Ama bu Yaraax ji bi bëre.
Combat espoir la.
Ñaari technicien ñoo daje.
Combat espoir la.
Combat spécial de la soirée la mbokk yi.
Waaw waaw.
Combat spécial de la soirée ndeysaan.
Mi ngi noonu waaye Met Shop.
Ndeysaan.
Jërëjëf Mère Sow.
Combat yu am solo.
Waaye Met Shop ñu ngi koy nuyu ndeysaan.
Borom sas yu rafet yi moom Mère Sow ñoo koy nuyu.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaye Wos Jàmbaar ñu ngi koy nuyu.
Xelam mi si Ama ndeysaan.
Caatu Yaraax ñu ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Serigne Ndour xelam mi ngi fi.
Waaye loo show moom mooy indi Ama bu Yaraax.
Ndeysaan.
Da ngay toog.
Waaye ndeysaan waa Géejawaay
Waa Géejawaay. Fils de Balla toogul.
Waaw waay.
fii Tabala toogul.
Eh.
La ilaha illallah.
Waaye Dame Junior
Attention,
Ama bu Yaraax, Ama bu Yaraax garaaw na.
Waaye Soura ndeysaan.
Soura ndeysaan.
Jël na Dame Junior.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Mais Ama bu Yaraax xeexkat la de.
Non, ñoom ñaar
Ama waay.
Ah.
Ama
Dame Junior ndaanaan la.
Oh, am na avertissement, sortie délibérée.
Arbitre sifflé waat na mbokk yi. Ama bu Yaraax, Dame Junior.
Jërëjëf Fallou Ndiaye, l'homme des grands événements. Ama bu Yaraax, Dame Junior. Diagne efficace borom Touba, maa ngi lay nuyu sama waa ji. Mama gisoo sa doom jaa ngi noonu moom Dame Junior. Dame wàcc na. Ndeysaan. Ani Serigne Fallou. Serigne Fallou kër sa foofu féete, maa ngi lay nuyu. Doomi sawaat bi.
Ndeysaan.
Diggante Dame Junior ak Serigne Fallou kër sa.
Ama bu Yaraax. Ak Sokh.
Ñes Teranga foofu féete borom doomu kase bi.
Ama bu Yaraax.
Père Mbow. Père Mbow, ñaari xale yaay mbërëm
Mais xanaa xamoo ni grand combat bi sax boo ko dee xool da ngay jàpp ni combat bi moo ko dàq.
Non, bii moo tax.
Waaw.
Daa même na jëm si kawam.
Oh, door mu daanu.
Jël loxo, jël loxo, jël loxo.
Door mu daanu.
La ilaha illallah.
Ay la ilaha illallah. Wuy sama ndey. La ilaha illallah. Mais kii dëmm la.
Bismillah rahmaani rahim.
Waaye yéen.
Bismillah rahmaani rahim.
Waaye kii lu ko dal?
Bismillah rahmaani rahim.
Waa kii mooy kan?
Bismillah rahmaani rahim.
Kii fu mu jógee?
Bismillah rahmaani rahim.
Kii toj na dëkk bi.
Bismillah.
La ilaha illallah.
Dame Junior.
Waaye lii lu mu doon?
Un gosse très dangereux. Un gosse dynamique. Un gosse capable de faire tout.
Waa Fallou Ndiaye. Waa Fallou Ndiaye, lii lan la?
Non.
La ilaha illallah.
Mais Père Mbow.
Waaye lambi dekk na tey.
Père Mbow.
Lamb dekk na tey.
Père Mbow.
Oh.
La ilaha
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu.
Waay waay, Serigne Fallou kër sa doon nit.
Oh.
Fallou kër sa banaa la. Serigne Fallou kër sa bàyyi naa la doon nit.
Waaye xale bi fu mu dëkk ci réew mi?
Mais kii Guédiawaye la dëkk.
Ah.
Guédiawaye lay wooyee ko.
La ilaha illallah Muhammad
Guédiawaye lay bàyyee ko. Doomi Balla Gaye teel la.
Ndeysaan.
Doomi Fils de Balla la.
Maa ngi lay ziar.
Non.
Delloo ziar père.
Dame Junior.
Maa ngi si jàmm baax a baax.
Ñu gis tey li nga bëree rëy lool. Sa diggante ak sa adversaire nga daan ko jël boo xamante ni mbër gëñ na koo daan mbër, lan mooy sa secret?
Waaw père, man dama toog 3 ans bëriwuma ma. Gars yëpp naan sa waay jeexal, man xale bu ndaw du may jeexalee wala du may pare. 3 ans laa toog bëriwuma ma. Ma toog ni damay bàyyi lamba carrément carrément. Ku ci mel ni Papis.